Noonu mu nekk lu am solo, mais aussi beneen point muy loi de finance initiale bi nga xam bu 2025, Khadim Bamba Fall en tout cas ñëwaat ci indi explication ci mbir yi. Mu bari Sénégalais yoo xamante ni comprendre ñu dëgg-dëgg li nga xamante ni moom mooy, est-ce que doon opportunité à ce que Sénégalais bi comprendre woon mën a xam LFI bi?
Ñoom ñaar ñooy ànd. Loi des finances rectificative ak loi des finances initiale ñooy ànd. Maanaam at mii di jeex, lii laa waajaloon ci xaalis ci sama gafaka. Am na lu ci wàññeeku, xëy na mooy budget bi matul, dajale wuñu xaalis bu ko tollool, wala am na lu ci yokkuwaat, muy budget bi mat na ba am lu ci duggaat loo xam dafay jóge ci li nga xam ni mooy extractive yi. Muy mbell yi, pétrole bi, gaz bi, xeer yi, li ciy bàyyee ko ci wàllu xaalis di doon ay milliards chaque année di dugg ci keesu Sénégal. Loolu dañu ko mës di ITIE, xam nañu leen, ñoom ñooy jël loolu teg ko ci loxo gouvernement bu Sénégal pour ñu adopté ko, valider ko ci budget bu Sénégal, ñu yóbbuwaat ko Assemblée nationale. Loolu mooy loi des finances rectificative. Loi initiale nag, budgétaire bu initiale, mooy Sénégal kat at mii ñu dëkkmal, ministère bii lii lañ ko voteel. Lii moo ci yokk ci xaalis wala lii moo ci wàññeeku ci xaalis. Donc comme kii dañ ko yokkal wala kii dañ ko wàññil, li tax ñu yokkal ko mooy dañu war a tabax école Fongolimbi, dañu war a tabax hôpital Bokidiawé, dañu war a tabax hôpital Sangalkam, dañu war a tabax nangam ak nangam. Daaw 2 millions la ñu amoon, ren dañuy am 3 millions wala dañuy am 3 millions 500, parce que lii mooy li ko sabab. Dafa am solo parce que mënoo ni loolu moo tax ministère di am ay techniciens yoo xam dañuy xalaat ci lan moo gën a nekk priorité ci ministère bi, defaale ay calcul ci wàllu gestion ministère bi ci boppam, ñi nga xam ne ñoo fay liggéey, seeni ay salaire, ñi nga xam ne nangam nangam ak yeneen yi nga xam ni mënut a ñàkk, ak kees gi nekk ci ministère bi. Yooyu yëpp dañ koy dëxëñ boole ko, xam ni ministère bi tant la soxla pour doxal. Ministre bi yoo nga xam moo yor lu jëm ci wàllu koom-koom, jàmbar ko moom itam, xool ko, xam ni mun naa nekk moom miy génne xaalis dana ko matale, dana am la ko matale ci yoon yi nga xam ne yépp ay bànqaasam la yoo xam ne moo leen boot, mel ni trésor public ci bu fekkee am nañu ay chantier, mel ni leneen ak leneen. Yooyu yëpp nag la ñuy dajale jox ko député yi ni leen 2025 nii la ñu bëgg a doxal Sénégal. Donc càmbar leen ko balaa ñu ci yegg. Ñu gis ni bu fekkee am na ay yokkute, daañu préciser fan la ñu jëlee xaalis boobu ak fu ñu yaakaar jëlee xaalis boobu pour waajal ko mu am yokkute googu. Mu def ci ay précisions yu am solo moom Ahmadou Bamba Fall ci loi de finances initiale bi nga xamante ni bii egsi nañu ci ay guddeem, war ko waajal balaa ñu egg wala après peut-être déclaration générale bu premier ministre Ousmane Sonko bi mu war a def en même temps ci mois de décembre. Donc mois de décembre njeexital gu xat lay doon. Loi des finances rectificative bi initiale bi, déclaration premier ministre bi, ak itam ñu dugg ci at ñu war a dugal budget bi pour voter ko. Budget boo xamante ni bi xam nga ni foog mu am marathon à l'Assemblée nationale. Bu ñu fàtte ni Assemblée nationale ak li ko concerné, ki nga xam ne mooy présidente groupe parlementaire bu Takku Wallu, Aïssata Tall Sall, dafa defoon benn recours ci Conseil constitutionnel pour demander ñu nasaxal benn poste vice président bi nga xam dafa jàpp ni waa Pastef dañ ko fuxal ñi, waaye Conseil constitutionnel joxu koo dëgg. Donc loolu itam lu ñuy guux la yóbbaale ko Assemblée nationale. Xëy na ministre bi yoboo ñu daas seen nopp, parce que daañu dégg lu nekk ci kanamu député yi ci bu ñuy saxal budget boobu. L'essentiel mooy nga comprendre bu baax loi initiale bi nga xam mooy saxal budget bi ñuy doxee. Te Ahmadou Bamba Fall def ci ay leeral yu am am solo, mooy Sénégal fii la jógee, fii la jëm, lii la bëgg a yokk ci côté infrastructure, lii la bëgg a yokk ci wàllu bien-être, lii la bëgg a yokk ci ñu yombal dund bi, lii la bëgg a yokk ci dooleel secteur bi ak bii ak bii ak bii, lii lañ ci namm. Bu fa yëg siwaatee nag, ñu def bilan ni lii kat moom la ñu réaliser ci tel budget, tel budget, tel budget. Boo gisee li tax loolu am solo, Xalifa, Sénégalais yi daaw ñoo sax xam loolu wala ñu ciy bàyyi xel. Xam nañu ko, dañu ci daaw woon bàyyi xel, parce que dañu daan gis ni budget yi ñu daan wote ci Sénégal, bu ñu ko voté ba noppi, bu ñu eggee ci déwén, du ñu xam benn bilan. Pratiquement lépp lu doon ay réalisation ci Sénégal dafay doon ay lebal nañ ñu lii, signé nañu benn accord de partenariat boo xam ni banque bii wala ONG bii dana décaisser tant pour ñu construire nangam bii. Yow nga dem fekk infrastructure boobu, nga xool ci kayit yi li ñu nii moom la ñu leb ci xaalis pour dugal ko ci, da ngay posé wu ay question ni waaw, xaalis bi ñu génne yëpp moom moo nekk fii. Donc loolu gestion bu lëndëm la bu ñu tàmmoon ci nguur Macky Sall. Alors ñu egg ci moment boo xam ne tey lépp dafay leer ci kanamu askan wi. At mi ñu dëgmal, lii la ñu bëgg a def, nii la ñu koy defee, xaalis bii la ñu koy defee, ci fii la ñu sukkandiku.
Xëy na dañ koy leb wala duñ ko leb, fexe ba bañ koo leb mooy li gën, en tout cas mooy xemmemteefu autorité yi. Donc jàpp naa ne Sénégal suubu na ci yoon woo xam ne noppi na tey pour mën a am budget bi nga xam ni moom lay doxalee Sénégal.
Voilà, justement beneen point muy ab janook taskatu xibaar boo xam ne en tout cas.